Yee booy, naka la lu mu demee? Kooku nañuy wax Mana Chou, yaayu baayam wala sinon naka la lu bees lépp jàmm. Waaw, yaa ma gën a gis de, gis nga de, yaa ngi gisal sa bopp mu nekk nii. C'est le confinement général. Waaw, dara yënguwul, dara doxul, lépp tëj na. Waaw, mu ngi nii, il est 16 heures fii, 4 heures moo jot fu mu nekk nii, mais fu mu nekk nii mooy loolu. Waaw, ba léegi nii dara yënguwul fii. Waaw, ñu ngi ci confinement bi ba léegi daal. Gis nga, yaa ngi gis rue bi, lii bokk na ci rue bi gën a xumb fii. Waaw, fii par weekend bi nii, vendredi, samedi bi da doon fees dell, mais actuellement nii yaa ma gën a gis, gisoo dara. Waaw, lépp taxaw na fu mu nekk nii. Fii daal mën naa la wax daal pour l'instant daal alimentation bi daal moo fi kii daal. Waaw, à part alimentation yi moom liggéey yëpp a taxaw, lépp a taxaw. Mu ngi nii, tali baa ngi ne tekk, gisoo dara, déggoo dara. Waaw, ñu ngi nii. Waaw, mais nag yàlla na Yàlla def jàmm quoi, incha Allah. Waaw, xëy na fii ak ay fan yu néew daal, bu soobee Yàlla dina dem quoi, am nañ ci yaakaar. Waaw, bul wax dara, yow ñoo far. Waaw, c'est le confinement général, Mana Chou.
De génn amul, dara amul. Gis nga fii yëpp a tëj, dara tijjiwul, dara doxut, kenn du dox. Ndax nag gis ngeen tëj yëpp lañu def instant bi, kenn mënul envoyé dara Sénégal, du GP du xaalis. Rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo doon jaay, Yàlla def njaay mi dakk na, ndax kenn mënut a génn, kenn mënul dem fenn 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 fenn. Ñëpp a ngi toog seen kër yi, ñëpp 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 ñëpp. Waaw, instant bi li nga xamante ne ñooy dee par jour rek ay 600 et quelques personnes. Waaw, mais nag Yàlla baax na,